Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf Babacar, ñu amati mbégte contentement baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax a baax ñëw seet si ki nga xamante ne naa mooy njool mi nag borom TikTok bi. Wax dëgg Yàlla ñii ñëpp ñaan si njabootu làmb la ñu bokk, parce que saa bu ñu waxee rek mu nekk ay wax yi am solo ci làmb. Ñu bokk tamit ñi xam dañuy def communication tamit ci làmb, di jaay ay événement. Xam nga tey ñu toll nekk ci yeneen événement bu am solo Babacar, kay ku ne diggante Siteu Modou Lo mu combat royal, combat man combat bu bëri coow la. Lamb yi ne warul yem rek nee naa leen ci bëre daan mu jeex, dafa nekk événement parce que lamb sport national la boo xamante ne tey àdduna ñëpp xam nañ ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Mais ñoo lay def tamit njool mi di jàllale li nga xamante ne mooy garab yi nga xamante ne maa ngi koy jaay wàllum ci li nga jëm ci wàllum kattan. Mais fan ñu ngi jaay tamit li nga xamante ne mooy ci wàllum yokku, muy wàllum produit bu am solo. Ku ci solo nag may woo si 77 745 32 31, ñu xuus ci waxtaan bi, ñu waxtaan ak njool mi tey ci li nga xamante mooy ci pencum lambu, waxtaani lambu. Njool mi ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Cheikh, maa lay fay, maa lay ziar, di ziar sa caméraman bi Babacar. Ah Babacar mi ngi koy ziar, di ziar internet yi Actubuzz yëpp. Yow tamit vraiment macha Allah jàmbaar nga, yaa ngi si làmb, ñu ngi lay gis, yaa ngi bay sa waar, yaa ngi góorgóorlu, te kenn gënu la xam làmb. Da ngay ñëw peut-être des fois di interview a gars yi, mais lu ci gars yi di wax rek, wax fa dëgg Yàlla mën na ni xam nga ko quoi. Di nuyu gars yi nga xam ne ñuy seetaan, di nuyu gars yi nga xam ne ñoom laa bokkal sob bi fi ñu fekk, muy sama gars yi toog nii yëpp, waa Dakar Apple Store. Di wax ni boobu maa la dégg sànq ngay jàllale sa garab yi. Ñun tamit yaakaar naa ñambaas yàqul cër. Waaw, ñun tamit dañu ci ñambaas li nga xam ne moom mooy suñu iPhone yi nga xam ne moom la ñuy jaay. Di wax ni gars yi xam nga tamit nañ ñëw jënd fii ci iPhone yi, bu ñu jëndee ci bagage ba pare ñëw jënd ci téléphone yi. Waaw, ñu ñëw ñu jaay leen quoi. Waaw, mën nañu voilà, noonu la demee.
am solo ci
Téléphone moom nécessité la. Waaw, ku ko yorul mën nañu doo bokk quoi. Di wax ni ku ñu soxla mën nga ñu contact ci la 70 624 92 66 wala 78 692 81 65. Xam naa après di nga ma affiché ñaari numéro yooyu ci suuf. Di wax ne ñaari numéro yooyu yëpp suñ ay numéro la. Adresse bi mu ngi fii nii Médina, rue 39 angle 20 wala Jean de la Fontaine rek. Boo ñu woowee rek foo nekk ñu jël si la, jaay la ci facture garantie, essence, lépp possible na quoi. Waaw.
Mais ñu waxtaanee tuuti làmb, jamono ji ñoo gisee làmb.
Ah, làmb neex na de Cheikh, làmb neex na, surtout instant bi ñu toll ak pour événement yu mag yi nga xam ni moom lañ jëm, muy combat royal bi war a am le 24 novembre diggante Siteu Tarkinda bi ak ki nga xam ne moom mooy Modou Xarañ Lo, le roi des arènes quoi.
Dëgg la. Démb bu ñu dem Januar, Siteu def open press am. Démb noo gisee Siteu? Yan ban xar kanam démb nga gis si Siteu démb?
Ah, Tarkinda bi CFA, Tarkinda bi pare na de. Gis nañ ko, en tout cas gis nañ ko ci péncam fi nga xam ne foofu la bekk, foofu la fekk baax, fi nga xam ne foofu la waddal ndongam. Nga xam ni moom mën na ni dooley jën ndox la, mais dooley Siteu mën na ni jon waar la. Siteu dellu ci cosaanam. Ñu gis nag depuis bi nga xam ne dellu na foofu nga xam ne moom mooy goxam di jon waar, wax ji li muy bëri bëri, Siteu ngembam laalagul suuf de.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, gars yi bàyyiwuñ ci xel, ngembam laalagul suuf ba pare léegi day làmb. Xam nga Siteu bu njëkk mbër mee kii daan ñëw, nan laa koy wax, bërikat bi xaw ma, mais léegi mbër mi mooy ñëw. Voilà, da nga koy gis léegi ak aar beeg yëpp day show, day def lépp, mais da ngay gis Siteu du bàyyi benn détail ak bijjënu kooba bi, lépp loo nga xam ne làmb ji laaj na rek, da ngay gis Siteu def na ko. Bu jëlee combat day dem entraîner ji sérieusement, dem ci ay mbokkam loolu li nga xam ne moom mooy gëdd làmb ji wala dayo bi wala àq ji, ñu gis ko mu jox ko. Moo tax wax dëgg fa Yàlla démb Siteu bi nga xam ne gis nañ ko ci open press bi, Siteu bu engagé la, Siteu bu waaj la, Siteu bu pare la, Siteu bu nekk en confiance la, Siteu boo nga xam ne wax fa dëgg Yàlla xam na ni waa Dionewar gépp ñu ngi ci kawam. Ci Siteu bii ma gis nii xam na fi doy combat bi toll, te xam naa ni pare na ko quoi. Physiquement aussi tamit macha Allah, gis naa moom waaj na waaj boo nga xam ni non musuma gis Siteu état de forme bi mu yor ni mu yor ko, surtout ci côté kii te ci côté confiance aussi ak mental.
Waaw, dëgg la. Ci li wax léegi-léegi dañoo gis benn Siteu bu am confiance de taureau, am benn mentalité ci biir làmb ji. Ñu gis Siteu boo xam ne dafa cagé ci combat bi. Amaana Dakar te li mu fi ñëw fan yi bariwul, léppam janwaar la. Lan la Siteu nar wala liñ ko tuuma la bëgg a teggi? Dañuy séeréer ci amatuñu mbër ci làmb ji, ci benn mbër lañ amu jamono ji muy xale boo xam ne muy Siteu di bëri li nga xam ne mooy titre roi des arènes. Est-ce que làmb dina yombee noonu?
Non, làmb ji du yomb, làmb ji moom du yomb. C'est pas yow sa doom sax boo ko doon duma, mën naa ne tey jii nii boo ko neexalul wala boo ko forcé wala respect amul, du yombee noonu. Xam nga Sénégal nag làmb parfois dañuy baaxoo ci yaa fi defoon lii wala yaa daanoon kii, yaa fi def nga loolu amul ci làmb. Làmb genn tàkkusaan la. Comprendre nga li ma lay wax? Parce que tey gis nga fi mbër bu daan kee, kee ñëw daan ka nga daan ñëw daan ko. Yaakaar naa ko xool ci trio boobu noonu, Eumeu Sène, Balla Gaye ak Modou Lo, gis nga Balla Gaye fu ko Modou Lo fu mu fekk Modou Lo nu mu koy def.
Dëgg la.
Balla Gaye fu ko Eumeu Sène fekk gis nga nu mu koy def. Modou Lo fu ko Eumeu Sène fekk gis nga nu mu koy def.
Dëgg la.
Kon làmb amul yaa daan kii, kon force bu la kii war a daane jàppee daf la war a daan. Modou nag c'est un très grand champion. Loolu yaakaar naa nekk fi di wax ci ay qualité moom mooy Cheikh Ibra Baye Fall la.
Waaw.
Voilà, parce que Modou moom ki mu doon ci làmb yaakaar naa kenn dootu ko nattamle.
Kenn du ko naatable du naataay moo plafonné.
Mais làmb, voilà, mais làmb CFA gëmul Yàlla.
Yaa sama xol yi nii de.
Làmb gëmul Yàlla ba pare papa yi kenn moomu ko.
Kenn dina waaw, dëgg la de.
Papa yi kenn moomu ko ba pare Siteu tëlewul ci làmb, Siteu niilul.
Dëgg la.
Tey jii ndax naa gars yi nee naan Siteu boo xoolee tey jii moom show bi moo ko jàppoon ak ñàkk a professionnel, parce que Siteu corpulence am, Siteu mën nañu depuis 10 ans fi nga xam ne fi la toll ci làmb yaramam développé wul.
Waaw. Dëgg la.
Benn yoon lañ ko fi gis moom def état de forme bu doy waar mu contre Zarko ak combat bi nii contre Modou.
Waaw.
Mais Siteu ni yax bi toll ak ni jëmmam toll tey jii yaakaar naa lu mu soxla ci doole rek war na ko mën a am.
Waaw. War na ko mën a
War na ko mën a am ndax gis nañ ko bi muy débuté.
dëgg la.
Gis nañ ko bi muy débuté ak combat yi nga xam ne liggéey na ko. Mais lu ma la mën a am def daal mooy en tout cas dina nekk combat boo nga xam ne combat bu neex lay nekk. Ca yuuxu mën na jógee fu ñu ko foogewul. Man dama bokk ci ñu xalaat loolu, yuuxu mën na jógee fu ñu ko foogewul.
Waaw.
Na gaa yi respecté Siteu de, am na cër ci làmb ji de.
Ah.
Bit
Ah. Loolu la am na cër bu rëy ci làmb ji.
CFA Siteu mën na daan Modou Lo ba ñibbi jon waar Modou du comprendre. Billaay wallaay taalaay, ci làmb laa lay wax.
Dëgg la njool mi.
Ci làmb la, parce que man loolu sama gëm-gëm bopp la. Xam nga tey gars yi nee na non Siteu fu muy jaar ba daan Modou Lo, Siteu 35 combat Modou mënu ko daan.
Surtout. Waaw waaw waaw.
Sa waay Modou mooy favori.
Waaw.
Qualité bëre yi ñu gis Modou wane ko, Siteu wane wu ko.
Dëgg la.
Adversaire yi Modou booleel bëre, Siteu bërewul ak ñoom. Xam la ñi mu boole daan daanu leen ba pare mooy roi des arènes, moom mooy favori ci côté yëpp.
Dëgg la.
Mais ça veut pas dire que ni Modou moom mooy daan force.
Waaw. Dëgg la.
Ba pare ba dem topp mooy CFA, il faut gars yi xam ne Modou tamit il n'est pas invincible. Modou gars yi dañuy waxee parfois ci Modou Lo di waxee boo xam ne comme quoi voilà comme que wala ku def 50 combats 50 victoire.
Moom Yàlla quoi.
Modou jàpp na ay champion daan, mais gis nañ ko ay champion jàpp ko fi daan.
Billaay du am na ñu ko fi daan ñoo xamante ni tey
Ca day def erreur. Mu day def erreur ci biir géew.
ay erreur rëy.
Ndaanaan la nag, parfois day def erreur yow mi nga xam ne yow yaay bëre ak moom.
Modou contre Boy Niang li mu bëri ak contre Boy Niang erreur gënu rëy loolu.
Contre Ama.
Erreur bu rëy.
Contre Ama moo bi muy surux noonu di rëpp noonu, boo ko defee mbër boo xam ne da nga am laf bu mel ni Siteu, ca Siteu loolu forum la am na nu bu la potoxloo rek doo génn.
Dëgg la. Dëgg la.
Day def erreur ci làmb. Kon gars yi nañ teey. Modou champion la, ndaanaan la, jàpp na fi ay mbër daan, mais ay mbër jàpp nañ ko fi daan, que mu ne ci mbapat bi, que mu ne ci arène bi. En plus day def erreur. Siteu mën na ko daan de, loolu moom il faut sénégalais yëppul kii ci, parce que ku seetaan Balla Gaye Yékini gis fi nan laa ko mën a tudde, Ama Baldé Tapha Tine, Ama Baldé Malick Niang, ñetti combat yooyu ku ko xool rek xam ne làmb gëmul Yàlla de.
Waaw. Bo billaay Malick Niang. Mais Baboy Bombardier rek.
Merci, mi ngi noonu Baboy Bombardier. Làmb jooju yaakaar naa moo gën a nekk surprise ci soir làmb sax.
Ci àdduna.
Te inna bi jël tànk bi di ko dëj.
Du ko yëpp ko fekk naan.
En tout cas làmb ju neex lay nekk de.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla làmb ju neex ca Siteu bii ma gis nii dinañ gis beneen Siteu boo nga xam ne gars yi mosuñu ko gis ci côté wàccaay, ci côté cumukaay, ci côté mental, ci surtout ci côté état physique.
Dëgg la.
Abu man doo parfois doo bëgg wax boo nekkee ci làmb ne gis yenn image, mais gis naa ay image contact Siteu yu fuité yoo nga xam ni bu Siteu sumi ko le 24 novembre gëm naa ne gars yi annoncé balaa arbitre sifflé bëri nag dina gars yi pronostiqué woon dinañ rëccuwaat seen kàddu de.
Waaw waaw waaw. Lamb mën na dar génn. Ah, discours bari dina changé de.
Billaahi discours bari dina changé billaahi.
Mais benn mbir daf ma jaaxal ci biir combat bi, que ma gis Siteu loolu mu def ko armu ba pare mu def ko ci biir xolam. Loolu dafa mel ni dama di gis ne da ko yokk jom. Mooy dañ ko def tokaar ci làmb ji. Mais beneen bi waaw, mbër lu mu doon doon tokaar dañ ko war a nangul lu ko Yàlla may ci làmb. Mais tey bu ñu toogee ne 35 combats Siteu du am dara ci Modou, loolu humiliation la ci côté communication, mais ci côté analyse. Même bu fekkee tey équipe Barça day fële ak équipe nationale bu Sénégal, mais am na Sénégal am nga ay points yoo war mën a jox équipe bi. Mais boo ñëwee ne 35 combats ki mooy ça veut dire que moo daal moo ko mën ci côté yëpp. Loolu tamit humiliation la ci côté Siteu. Siteu gis ci boppam am mu communiquer ak ñoom.
Xam nga li ñu wax sànq CFA day ñëwaat. Xam nga sénégalais dafa tàmm di communiquer ci diw moo fi defoon nangam wala diw moo fi waxoon nangam.
Waaw.
Eumeu Sène bi muy bëreeg Modou Lo seen premier combat ñëpp boobu Eumeu Sène mi ngi daan Balla Gaye, Balla Gaye ñëw daan Modou Lo, ñëpp ni Eumeu Sène bu jàppee Modou Lo sa waay da koy sànni waa parcelle.
Dëgg la. Waaw.
Te làmb ja keroog ñëpp gis na ni mu demee.
Billaay wallaay.
Est-ce que maanaam la beneen bi waaw may profité ci loolu nag di wax ci loolu gars yi di wax communication boobu gars yi di wax.
Waaw. Bëri na ko ba mu naan lamb.
Xam nga CFA ki nga xam ne say seetaan wala fans la, ah du amateuru làmb wala xam-xamam ci làmb maccul, mën na wax ni 35 combats wala 100 combats Siteu amul sens ci Modou Lo, ñu pardonné ko ko.
Dëgg la. Kooku nangu nañ ko.
Mais ku mel ni Bour Guéweul doon champion doon ndaanaan di def ay jéegoom fii ni ci wàllum làmb ñu bari di ko déglu. Tey communication boobu xaw naa ko indexé di wax ne moom na éviter genre communication yi, parce que buur warul di waxee noonu.
Dëgg la.
Suñ confrère la, suñ grand la, jàmbaar la, respect lañ am si moom. Parce que tamit mais ñoo bokk mbir mi te buñ gisee yaakaar naa ko wàcc yoon bi tey war nañ la mën a cadré waat nga ñëw. Pour man foofu Bour Gueweul dafa def erreur de communication.
Dëgg la.
Gis nañ Siteu dem ba interdit ko fi nga xam ne moom mooy jàmm gën moom ak Fadam. Te ba léegi dafa mer, dafa mer, mën nañ ko comprendre parce que Siteu bi ñu xam du Siteu buy communiquer noonu. Parce que Siteu il n'est pas violent.
Dëgg la.
Siteu arrogant wul, Siteu réewul.
Waaw, réew.
Dina show quoi, comme ay Balla Gaye jaay làmb nii nii, mais après boo ko fréquenté ba côtoyé da nga xam ne bon, nit bu naturel la, nit bu ordinaire la, nit kese la quoi. Neexul nag, xam nga nga waaj làmb sa waay lu mat 8 mois, 7 mois, ànd ak say mbokk lëlu dem États-Unis, ñëw jóge fa dem Gambie, ñëw dem Dionewar, dëddu sa famille, tëj sa kër, ne ci àll bi sa waay di daj coono yoo xam ne yow de yaa ko xam, say mbokk kenn lekkatul, kenn naanatul.
Dëgg la.
Sa waay ñu ñëw ne la làmb ji nga nekk nii sa waay 35 combats doo ci am dara. Xam nga loolu tamit neexul quoi.
Neexul, neexul.
Il faut tamit ñu comprendre Siteu. Man communication Siteu bokk naa ci njëkk a taxaw ne ko moom moo jàmm gën.
Dëgg la.
Siteu ak buur ak géew ak Fadam seen liggéey la ñuy def. Mais tamit buur géwél tamit nay éviter genre communication parce que c'est pas professionnel.
Communication humiliation la mën a jàppee.
C'est pas professionnel. Xam nga tey mën nga ko def benn Balla Gaye parce que nee na Balla Gaye Simba nii nii nii, benn Balla Gaye mën na comprendre garaawul.
Waaw.
Dem na ba ni Gris Bordeaux bu ma juumal xaw ma tokaar la wala Gris Bordeaux mooy leader bi gën a nul. Ñooñu mën nañ bañ a comprendre loolu. Tey ñooñu bëri nañ combat royal bëreeti ko. Am nañ expérience ci làmb, mais benn Siteu boo nga xam ne waxuma la Siteu mais jàmm gën.
Dëgg la, musuñu koo bëri.
Gox mosuñu bëri combat royal. Sa waay ñoom combat bu toll noonu seen doom di ko bëri ñu koy waaj. Nga ni leen 35 combat saay doo ko am, doo daan. Loolu tamit neexul quoi.
Dëgg la.
En tout cas na yàlla na ci jàmm dellusi rek. Ca yaakaar naa gis nañ yaayu Siteu intervenir ci, def ci ay jox ay kàddu kilifa, def ay kàddu mag. Ñu koy sant suñu yaay jooju bu baax, di ko gërëm, di ñaanal suñu borom guddal fanam. Mais yàlla na ci jàmm njëkk mujj ci parce que làmb coow la avant, pendant ak après. Làmb kenn mënu ci génne coow. Mais buur géwél moom suñ grand la, nay éviter genre communication yooyu quoi. Parce que loolu baaxul, baaxul. Voilà, baaxul ci athlète quoi.
Dëgg la. Dama gis Modou jël poids ci combat bi, lan la? Te Modou poids bu bari arrangé wu ko ci yenn bis yi.
Waaw si, parce que gis naa loolu démb, gis naa ay vidéo mi fuité. Waaw, mooy bi muy tuus. Gars yi nag am na ñi nga xam ne xam nga làmb moom ku nekk ak sa communication, ku nekk ak sa interprétation. Maa ngi gis gars yi ni non, Modou doole bi mu yor bi premier combat ma ko Eumeu Sène, forme boobu la yoraat wala forme bi mu yoroon contre ki nga xam ne moom mooy Bombardier. Mais man daal sawaay forme bi Modou andi woon Ama Baldé ak Boy Niang moo ma gën a doy. Forme boobu Modou dafa athlète jaas parce que mbër moom man di jël masse nen ne mën nga yokk masse et tout, mais man à chaque fois CFA man mbër bi athlète moo may gënal mbër bi jëlal poids, mooy jël poids.
Waaw. Dëgg la.
Parce que mbër da ngay am li ñuy wax état de forme. Sa état de forme maanaam état bi nga xam ne tey boo ci nekkee yow sa capacité yëpp day ñëw.
Dëgg la.
Te Modou gis nañ maanaam bu athlète rek ci la ay réflexe am lépp day gaaw. Mais ni ma ko gisee nii xaw ma nag peut-être moom xam na parce que Modou champion la, am na expérience ci làmb, voilà, tàkkusaan bu dul tàkkusaanu jinne bëri na ko. Mais masse bii daal moom sa waay pour man mën na nekk sax bokk na ci ay avantage Siteu, bokk na ci lu ko mën a avantage parce que masse moom boo ko yoree loo quoi qu'on puisse dire rapidité ak souplesse vivacité bi nga amoon moom même bu fekkee am nga ko dina wàññi ko, dina wàññeeku quoi waaw.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Que ñu bari am sens boo xam ne dañ ko jox xaw a jox Siteu ci biir combat bi, kane Modou bu riiree wuti Siteu mën na am jafe-jafe ci biir combat bi.
Waaw, mën na nekk, mais nag gis nga bu départ amul arrêt, mais attention attention, Siteu mën na ko buslu parce que Siteu dafa nekk mbër boo nga xam ne il faut gars yi xam ne du tokaar.
Parce que Modou bu départ amul arrêt.
Xam nga wax nga ko sànq, Siteu du tokaar ca tëlewul bëree.
Telewul mën na bëre bu sew.
Sa waay Siteu tëlewul bëree de. Man am na ñu dëkk ak moom ñoo nga xam ne dañ ko gis mu mbapat, ñoo nga xam ne dañoo bokk ak moom koñ xam ko, nee nañ ma sa waay kii li muy bëree li mu bëree kii nii mbapat di ko bëree contact bëree gu ko arène.
Dëgg la.
Te ñun gis nañ Siteu ni mu daanee Papa Sow, loolu lutte pure la, loolu technique pure la.
Lu rëy ci làmb la.
Siteu boo xoolee tey même bu ko gars yi doon daan ay Sa Thiès, bu ñu ko doon daan ay kii ay Boy Sey ay guy gi, da ngay gis ni moom mooy vidé, mooy joxe boppam ba jeex.
Dëgg la. Ba ci biir bëre lañ koy daane chaque
Te ci merci ca biir bëre ba pare jamono yooyu boo xoolee gars yi dañ koy sàcc doole.
waaw.
Te Siteu instant yi màgg na, màgg na de macha allah.
Dëgg la.
Ca léegi dellu na ci ay mbokkam, làmbe na, xam na làmb, am na expérience ci làmb.
Dëgg la.
Te Siteu du bëre combat bu toll ni combat roi des arènes mu nekk combat capital, gars yi di ko ñaax noonu wala ñu bàyyi ko sagom rek mu ñëw nii rek ne ko nii nii nii.
Dëgg la.
Non non, man jàpp naa ni kàngam bu mel ni Père Max Mbargane dinañ étudier Modou Lo, étudier ay faayam, xool Siteu fan la ko mën a fan la war a mën a jaar ki nga xam ne moom mooy Modou Xarañ Lo. Te gis nga Modou dawum attaque am yooyu muy def, ah
Am na lu ma ci wax de.
attention de, xam nga làmb moom neexul wax état yi moom waaw Modou mooy favori. Boo demee ni soo ay jox ay qualité Siteu sax, xam nga gars yi dañ naan peut-être yow xamoo làmb wala da nga far fii wala daa, mais ñun man toujours fi may analyser damay jël Modou teg ko jox ko li nga xam mooy favori.
Dëgg la. Mooy favori.
Waaw, jox ko favori, nangul ko lim am lépp, mais Siteu mënu ko daan wala Siteu amul chance ci làmb ji, communication boobu du ma ko nangu.
Dëgg la. Te Modou muy soog làmb ji ñu ko jox favori, muy soog a bëri làmb jamono lépp dañ ko jox.
Non non, yàgg nañ ko jox favori, mais làmb yi ñu ko jox favori nga xam ne xaj bi daf ko ñàkk. Deuxième combat am ak Balla Gaye 2, Modou li ko gën a xañ loolu la.
Waaw. Waaw, mu ne ko favori làmb waaw.
Da nga fàtte bi Aziz Ndiaye di wax ni veille combat bi Modou Lo daf ko woo ni ko sa mbër bi du ma xeex ak moom, dama koy duma.
Waaw.
Kon xam nga loolu excès de confiance la.
Est-ce que confiance
En plus sénégalais yi communication bi ñu doon dawal mooy Balla Gaye jeexal na, Balla Gaye yàqu na.
yàqu na?
Modou loolu sénégalais yi communication bi dafa dem ba def ci ñoom, supporters yi Modou Lo dem ci ñoom, Modou Lo ci boppam mu bëree waale que ni Balla Gaye ba fi nekkoon jóge na fi.
Dëgg la, dëgg la.
Te lu ko gën a xañ combat bi loolu ci la bokk. Bi muy bëree ak Bombardier moom lañ joxoon favori.
Waaw
Modou ci boppam lan la waxoon? Da di combat boobu noonu pour bar bi sifflé mooy nekk na roi des arènes.
waaw, dëgg la de.
Te fu mu mujjee ñu ñëpp gis nañ ko. Maanaam boo xoolee Modou combat yi nga xam ne sax genre ci la ñëwee position outsider wala joxuñu ko ci sens, boo xoolee ci la moom la gën a gagné.
Waaw,
Contre Ama Baldé bi ay supporters dañoo douté.
ñëw ñu sax.
Niveau de communication bi tolloon na foo nga xam ne gars yi dañ ne ah Modou mi pare na ci làmb, xam nga surtout bi mu ñëwee bàyyi takkul dara ci biir géew beeg yooyu ak Boy Niang jóge ci Balla daan Balla Gaye, Balla Gaye daan Modou Lo, ñëpp ni ah Boy Niang day nekk roi des arènes.
Dëgg la,
Boo xoolee sax foofu gars yi xawul peut-être mën nañ jox Modou avantage, mais am nañu douté.
dëgg la.
Mais sa pourcentage bi nga xam ne moom lañ ko jox nii 100% que ni ko yow su tamul benn sens ci làmb yi mën na nekk danger ci moom de.
Man de tiit naa ci.
Ah waaw baax na, làmb papa kenn moom ko de.
Ah, kenn moom lamb dinaa ko mën yóbbu sa kër ga.
Billaay wallaay papa kenn moom ca kun la maa la gën a xam làmb.
Ne ko ba dimanche.
Nee ko ba dimanche ca soreetul.
Takkusaan bu ne am na fi.
Billaay wallaay tàkkusaan ku ne am na fi Siteu mën na daan de, mën na daan.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Ndiol, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Mais kontaan naa chef, kontaan naa, kontaan.
Waxtaan bi am na solo lool.
Non yow moom borom baax nga.
Yow yéen fekk ñu leen di seet si ngeen di wax ci laal ci làmb, parce que ci làmb ngeen bokk.
Non dafa leer, non def nga lu nice parce que tey non yow jàmbaar nga, bu la neexoon xam nga defe na leen wala nga ni njool mi tey amul lu ma koy laaj ci làmb tey jii nii, amul lenn loo nga xam ne yaa ngi ma koy laaj loo nga xam ne tey jii maa la ko gën a xam.
Parce que jotaay bi dama ko bëggoon trop ma ak yow. Dama lay jël si, dama lay jël si parce que làmb ji ci yéen ci ngeen bokk de.
Wallaahi lazim tey
Yéen saa bu làmb ji toj ay taal seen téléphone yi toog.
billaahi billaahi billaahi.
Xanaa man des fois ay mbëri bari yéen seen yéen leen di defar ci làmb ji.
Non dafa leer, moo tax am naa ci gis nga sama problème ak Bébé Saloum, ma koy nuyu de passage. Léegi sama gars yi la ay soq Balla Gaye, gars yi lu ma leen yàq fii, lu ma leen critiquer sa waaye du ma ko yàquma ko mbër quoi.
Bébé Saloum
Mais am na si ñu am compréhension, am na si ñoo xam ne dañu xam ne ñii voilà.
ah dama koy musiba def ay na ma njol bi fu ma ko jàpp.
Bébé Saloum ndeysaan borom baax la moom, après déggante nañ waxtaan nañ xam nga. Mais ñoom il faut ñoom ñu comprendre que ñun li ñuy def noonu xam nga ci làmb la, ñun ñëwuñu pour saboter, c'est dans le cadre du bien.
Ndeysaan ndeysaan. Mais Sokh Mbaye Guy gi,
Combat la, combat bu jaadu la.
Sokh Mbaye Guy gi, Jackson Mbaye Guy gi
Jackson Mbaye Guy combat la, mais soq Mbaye Guy gi sax laa gën a bëgg, boobu moo gën a nekk combat amateur.
waaw
Combat boobu moom yaakaar naa ca soq fan yee demoon na Gàmbi waañ na, xam naa ne ah ñëw na gaynde gu fanaanoo la, non man gaynde gu fanaanoo mer la.
ñëw na, ñëw mu ngi doole de.
Gis naa soq wax fa dëgg yàlla am na lu mu bëggaat ci làmb quoi, xam na ki mu doon ci làmb, ci am na lu mu bëggaat ci làmb.
Dëgg la, ci la bokk. Dëgg la,
Ca Mbaye Guy gi tamit gaynde gu mer la, xam nga gaynde gu fanaanoo mer la. Barki dem moo njaalim jógee contre Moussa Ndoye day bëgg a racheté wu waat quoi.
waaw, surtout loolu.
Waaw di wax ne combat boobu ñoom ñaar ñëpp combat bu leen arrangé la, bu leen promoteur yi seetsee fay leen lu jaadu nañ ko jël quoi, nañ ko jël ñu bëree.
Waaw, nañ bëre. Dëgg la.
Mais lu ma la mën a daal mooy CFA kontaan naa bu baax, mais làmb Siteu Modou Lo na ci gars yi tey.
Ah, incha Allah.
Ca gis nga bu ma andi woon Siteu, combat lang laa koy bëriloo ba pare xeex bi di gars yi di wax ne doo ci daw dara ci Modou Lo,
Wallaahi
parce que Siteu fi mu toll ci làmb bu demee bay calculer wala moom mu gëm ni moom mënul amul benn sens ci Modou Lo, mais na bàyyi làmb.
na bàyyi dem xool leneen.
Fi mu toll nii di bëreeg Modou Lo, bi fi ñoom Balla Gaye bi fi tollee fekk ñoom Tyson, ñoom Tapha Gueye, ñoom Eumeu Sène, ñoom Yékini daf leen rëppatal.
Billahi wallahi.
Ca Siteu góor fi muy toll pour am doole dëgg Siteu toll na fa.
Waaw,
Tey jii nii combat bi maanaam dafa nekk combat bu capital ci moom boo xam ne dafa war a tegg tuuma. Combat bi ci la ko làmb di cërale wala ci la koy ñàkk cërale.
dëgg la,
Combat bi ci la war a imposer boppam respect ci làmb, wan ni man damaa bokk ci làmb.
dëgg la.
Làmb awuma ci show ak fecc kese. Xam nga gars yi nee nañ Modou da ko jox combat bi parce que daf ko bëgg a may xaalis, c'est que c'est-à-dire non loolu Siteu tontu bi ci la 24 la war a nekk.
Waaw waaw waaw. Billahi
Xeex beeg dawal lii ak lii barki alxuraan bu ma andi woon Siteu du ci daw dara.
waaw boy.
Maanaam daal na bëree stratégie, na bëree lang, xam nga bu ko defee bu gisul lu mu xam mën a arrière, utiliser li nga xam ne moom mooy force am ak li nga xam ne mooy rallonge am.
Dëgg
Bu ko Modou heurtelee mu def deux pas arrière, bu dawee Sonko mu dóor ko crochet gauche bu dal.
waaw.
Parce que Siteu am na crochet gauche boo xam ne sa waay fu mu dalee billaahi bu ko dóoree crochet gauche bu dal buntu làmba mën naa ubbeeku.
Te kuy dóor forcé dina xëy ay ci làmb. Dëgg la,
Maanaam na bëri andi stratégie daal. Mais quant à di sóoraale lii ci Modou wala ragal lii ci Modou, non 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 non, man d'accord ma ci loolu. Parce que bu amee lenn lu muy sóoraale wala amul bu yaakaar ne amul benn sens ci Modou rek mën na tekk ngem bàyyi làmb quoi.
dëgg la.
Waaw di la sant di la gërëm bu baax, di gërëmaat xam nga sama gars yi nga xam ne moo kii, yow moom jàmbaar nga macha allah, yow dañ lay rafetlu parce que dañ lay déglu ci làmb.
Ndeysaan. Waaw, dëgg. Jërëjëf Ndiol, sama waay nga.
Voilà doo wax pour bëgg lu neex kenn, lépp loo xam ne pour luy defar la wala li nga xam ne moom nga gëm moom ngay waxee. Man moo tax bokk nga ci ñi nga xam ne ma leen déglu, bokk nga ci ñi nga xam ne ma leen a respecté.
Ndeysaan ndeysaan.
Voilà di nuyuwaat sama gars yi nga xam ne fii nga ñu fekk, di wax ne gars yi ñi nga xam ne dañoo bëgg iPhone aussi tamit numéro yi mi ngi noonu, xam nga iPhone yëpp am na XR ba 16 Pro Max yëpp am na, di jaale ko ci facture ak garantie, xam nga may la livraison bi gratuite fépp ci Dakar quoi.
Waaw waaw waaw. Loolu neex na.
Waaw gars yi loolu la ñu mën a jàppalee quoi.
Waaw way, waaw way.
Merci beaucoup Chefa, maa ngi nuyuwaat sa caméraman du baax Babacar.
Jërëjëf jaajëf waay.
Ok jaajëf Chefa.